Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar wa baad. Téere bi moom la ñuy ooxee jaamiu jawaamiu addawaawin. Moom jaamiu la, waaye di jawaamiu addawaawin. Jaamiu mooy lu boole, jawaamiu addawaawin, dawaawin diiwaan yuñ boole yi. Waaw, diiwaan yuñ boole yi. Yaani diiwaan yim boole fii, benn diiwaan bu ci nekk rek mat na téere. Ku doon limal cheikhul islam téere, diiwaan bi juróom-ñaari diiwaan ñoo fi ne, maanaam nga ko limaale. Dégg nga, mu def jabrul kasri fi marxi shafii yawmil mahshari, mooy bu njëkk bi. Nga am tuxfatu atayibil anfas, nga am jalaau sudur, nga am nawadirul xikam, nga am miftaaxul atiya, nga am alkibritul ahmar, nga am tibul anfas. Mooy juróom-ñaari diiwaan yi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na leen ci yonentu beeg Seydi Ahmed Tidiane. Fii nag li fi ne, li ci Cheikh Ibrahima way yëpp balaa muy aji la ko way. Li wax ci yonentu beeg Nurul Basar bi yëpp ak yeneen yi wax Seydi Ahmed Tidiane yëpp, bi mu koy wax boobu ajeegut. Moo tax oustaz daf daan wax mu ne kii def téere bi wax Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim, mu ne bu ko tàggoon du def alxaaji, parce que boobu bàyyi nekk gudd alxaaji. Yaa ngi dégg, boobu Cheikh Ibrahima dama gudd Makka radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bàyyi ne waqaftu, taxaw naa, ala baabil karimi, ci buntab aji tedd ji. Kan la? Muhammadin, Muhammad. Taxaw ci buntab yonent dafa war a am ay façon ñu yëg ne yaa ngi fa taxaw, ndax duut ku taxaw ci bunt rek ñu yëg ne taxaw nga fa. Foog nga am façon bu ñu fa taxawee. Noo fa taxawee yow? Mu ne wuquufa xazinil qalbi, taxawaayu aji jàq ji xol, xam ne xolam ku jàq la. Xayraana, aji gëlëm, mukkuma di aji gëmmu, yaani aji giif. Mukkuma lu giif mooy comme taal boo xam ne dafa muuru, takk-takkal yaa ngi ci biir de, waaye dafa muuru. Mukkuma di aji giif. Dégg nga, muy laalla amaat na rasulallahi, ndawal Yàlla lii di yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yanhi, mu jeexal, mu faj shikaayati, sumay tawat. Ah, amaat na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam faj sumay tawat. Fan li mawlaahu. Xam nga foofu mi ngi sóoraale gaa ñi nga xam ne ñoo dëgër diine, bay wax naan kanaa yonent bi mooy faj soxla moom, yonent bi du Yàlla. Bàyyi woon leen ne Yàlla mooy faj xaajo yi, waaye yonentu rek moo mën a jëlee aajo yi ca moom, ndax mooy buntam bi, mooy baabullahi ay yumri in wafaahu min gayri laa yadxul. Dégg nga, moo tax mu ne li mawlaahu, ca boromam, inni naka man naxwahu, aji henele laa ko, aji henele laa ko, aji jubale laa ko, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kulla maqsadi, bépp jubluwaay rek maa ngi ko jubale ci yonentu Yàlla Muhammad, bismillah, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Islam, li ko naar bi taggee woon rek, fa jidduhu jiddun wa jiddu gayruhu hazlun. Moo tax bu la waxee ne léppam mi ngi ko juble yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax léppam mujj nekk di lépp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne ko kii di wax nag, bàyyi wax ak sang bi ne ko kii di wax nag faqirun, aji haajo xoola.
Faqir mooy ku ñàkk, wax naa la ko léegi ci téere bale ne la mooy ku ñàkk koo xam ne Yàlla rek la am, te ni mu amee Yàlla noonu la gën a xaajooxee Yàlla. Waaw, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daana wax mu ne ñun bëgg naan gee ñu mandiloo, bëgg naan gi moo tax ñu mandi. Waaw, bëgg naan moo ñu mandiloo. Loolu moo tax Yàlla kenn du ko xam, dañ ciy xam. Waaw, su fekkoon ne naan nga ko konoon da nga koy xam, waaye bëgg naan gi mooy naan gi moo tax nga xam ci nga ne maarifatu billahi. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne faqirun aji haajooxoo la, waqiirun aji xeebu la, xaarimun aji sopp la, yaani ku lab muxram bi ma la waxoon fële. Laysa xiilatun, laysa dédd nekk xiilatun benn pexe la day ca moom. Sang bi kii di wax ak yow de amut fenn fu ma amut benn pexe de. Wa huwa ta moom mii nga xam ne mi ngi haajoo, mi ngi xeebu, mi ngi waaye mi ngi ci cofeel lab amatul genn setantal. Yad'u mi ngi ñaan bi jaayi Muhammadin ci daraja yonent Yàlla Muhammad, te xam na ne kenn mënu koo fajal aajoom bi lu dul ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga Cheikhul Islam, gis nga ñaan gi ubbi téere bi, ñaan gu doy waar la, gu yéeme la, ndeysaan. Bàyyi ne ko wa tuiduhu, te mi ngi koy tëkku al aada noon yi. Maa ngi nii amu fenn fu ma aw te noonu yaa ma topp. Est-ce que xam nga ne faydu bi mu tàmbalee 1929, 1929, ñi njëkk a jàpp ci Cheikhul Islam nga xam ne lum tuuti tuuti ëpp na 50 nit wala mu bëgg ma 100. Yaa ngi dégg? Ku ci génnaan bëccëg kuur lañ lay dóor te defoo dara. Xam nga loo defam? Ci Baay Ñas laa bokk. Nit ñi taxaw ne kenn du fi bokkee ci moom parce que kii ay raba ko jàpp mu dof bëgg a dofloo nit ñi, duñ ko nangu. Waaw, ndofam nga dee neex nañu, ak ndofam gaa ñu neex. Ñun ndof ak Baay googu la ñuy bëggee radiyallahu anhu, barke Cheikh Tidiane. Waaw, dof du dara lu dul mooy su nit ñi waxee nga xam li ñu wax, te yow bu la neexee nga wax te kenn du xam loo wax. Loolu rek la, te làkkoo xolof nga wax, ay toog fii di wax ay xolof, ku xamut Yàlla du xam li nga wax lan la. Ok, buñ la waxee dof bu mu la naqari. Mu ne ko wa tuiduhu, mi ngi koy tëkku al aada noon yi. Walam yakku taxamut, foofu sax bul wax nekkut de, walam yakku taxamut naasiru ndimbal si waa kudut yow, amut benn ndimbal, yow rek la yaakaar. Ayaa rabbaahu, déggal baay, hey, ayaa rabbaahu, hey yow borom yonantu bi, haagi damirun ilallah. Ayaa rabbaahu, hey yow borom yonantu bi. Bàyyi dégg Yàlla nga gis nga tawxiid bi mu utilisé fii. Ayaa rabbaahu, hey yow borom yonantu bi, ndeysaan, fam nun xéeweel wa asaadi ta nga texeel. Waaw, mayel kii xéewal te nga texeel ko, yaani muccal ko ci noonu yeeg ñu ni mel. Di taati ngir mu indi bi basrin ci meññant, mooy dundu. Basr mooy firi dundu. Wajliban nga bijji, jalbu bijji mooy xëcc. Wajliban nga xëcc ngelawaay indil ko kulla ma unatin, bépp façon ngi dund rek indil ko ko. La ilaha illallah. Madina bi mu commencé neex boobu ngay dégg taarixu mbanak sombi gi nekk gën biir kër Cheikh Ibrahima ci ëtt bu mag ba. Nga xam ne mag ñi ngay gis nii, nga xam ne buñ leen tuddee nit ñi di mbëkk miir yi di daanu ngir liñ liggéeyal baay ba baay gërëm leen. Buñ kiyaan benn kopp nga yaam rek ñëw tàllal kopp bi ñu tibb, dégg nga ko, cunwaar wala wattu si sombi wettil la ko ci sa kopp bi. Du soow, du soow moom xalaatoo ko sax moom, suukar du suukar du dara. Waaw, taalibe yi ku leen tegaloon sombi buñ suukarut fii lañ lay romb. Dégg nga ko, du suukar du dara, ñu wettil la ko noo xam nga def ak moom. Te booba la dëkk ba commencé neex. Te boobu la dëkk bi commencé neex. Madina Cheikhul Islam, Cheikh Ibrahima di ñaan Yàlla rek ne ko kull wa jiliban kulla ma unati, dégg nga ko, xëccal ma bépp façon ngi dund.
Wa saxir, nga tàggat, rijaali, samay góor, fii maxibi, ci suma fàddu, wa mashhadin, ak suma teewaay. Sama góor ñi, tàggatal ma leen ba su ma fi nekkee li ñuy def, bu ma fi nekkul loolu la ñuy def. Moo tax gaa ñi nga xam ne cheikhul islam moo leen yar, Baay waxoon na leen ne yéen de yar naa ba hóolu seen ak yar, xaw ma ñi ngeen di yari nag. Leen wax xaw ma ñi ngeen di yari nag. Ndeysaan. Moo tax ko xam tey léegoo léegi sax da ngay boo jàngee lenn ci téere Cheikh Ibrahima yi ak yenn ci ay taarix, am na yoo xam ne boo ko gisee rek da ngay waaru. Nga xelal lu bare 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 bare. Mag ñi bàyyi gërëm na leen. Te li bàyyi xoolal Mawlana Cheikh Omar Touré fii ci Ndofane wala fii ci London Corner ci Gambia, bi bàyyi génnee àdduna delluwaatut Medina, delluwaatut fa. Te bi mu gaañoo yàggut. Xam nga lu mu doon wax? Mu ne bëgguma Medina ñu def fa loo xam ne neexut bàyyi, may dajeeg bàyyi àllaaxira, mu ne ma bañ koy def fekkoon na la fa. Cheikh Omar Touré mu ne bëggut mukk ñuy def foofa dara loo xam ne neexut bàyyi, bàyyi di ko wax ne ko fekkoon na la fa bañ koy def. Lii rek lay daw, lay dem fa. Yéeme na. Ñoom dañoo ragaloon bàyyi de. Ngir lan? Dañ koo xamoon. Waa ji nag loo xamoon mënoo ko ragal. Gaynde gi bi mu ñëwee tëdd ci buntu kër gi, xale yi xeew daw daanu ci kawam di ko raay. Gaynde gu jigéen gi moom xam nga dafa soxor, gaynde gu jigéen moo gën a soxor, ne bëreet bëgg leen a faagaagal. Gaynde gu góor gi ne ko xaaral, bul gaaw, dafa ndànk rek. Mag ñi ku xeew bu ne nii rek ne yunn gaynde rek daw duggaat. Gaynde gu góor gi ne ko gis nga ñii ñoo ñu jox suñu àq, ñoom dañoo xam ñii gone lañ xamuñ ñu. Nit lu mu xamul mënu ko xormaal. Alors cheikhul islam ne wa saxir rijaali fi maghibi wa mashhadi. Mag ñi dañoo ragaloon Baay. Alaaji Ma Abdu radiyallahu anhu bu jugee waan ci Baay jaar ci rakkam maam Umu Kalsum Ñang, mooy yaay Seyda Roqiya, ñëw def ko naan sëriñ bi lu mu sol tey, te moom moo fa jugee de, moom Alaaji Ma Abdu moo fa jugee ne maam Umu Kalsum lu sëriñ bi sol tey. Maam Umu Kalsum ne ko yow noo jugee sëriñ bi di ma laaj lu sëriñ bi sol? Mu ko ñemewuma ko woon xool, ñemewuma ko xool. Daf daan toog ba gaa yi di waxtaan néeg Baay de war nañ koo defar ndax ci kaw dafa commencé di mux. Mu ne ah kon li doon war di ci suuf mooy muxi. Moom gisut ci kaw, suuf si la gis. Léegi nag ngay toog di gis gaa yi buñ duggee nekk muqaddam bi téere yi mu xaj ci kaw ak yooyu lay njëkk a gis. Fee dañ fa xool. Waaye nag lii bàyyi du keneen. Waaw, lii bàyyi du keneen. Ustaz Baraam waxoon na ko daaw na xamu ca Gaana, ne ko bàyyi bàyyi la, yow defal lu la neex. Waaw, bàyyi moom bàyyi rek la. Dégg nga? Wa saxir rijaali fi maghibi wa mashhadi. Mu ne ko wa asdil ta nga yoor, radiyallahu. Mu ne ko wa asdil ta nga yoor alayna fi ñun, yaani ci sun kaw, thawba sitrin, mbalaanam sutura moo xam ne tudiimuhu da nga koy saxal. Lii bàyyi ñaanoon na ko Yàlla ca Rihla Konakiri. Dégg nga, asaluhu an yudiima lil xifza mada umri falam artad rida zawi rada. Maa ngi koy ñaan Yàlla mu saxal sama wattu ba bu ma sàngee mbalaanam aji halaku. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne ko asdil alayna thawba sitrin tudiimuhu, boo xam ne da nga koy saxal, alayna ci sun kaw, bi sirril xatmi, ci mbóotam ki kaste wilaaya al muhammadiya al kubra, cheikhi sama sëriñ Ahmadi kay Ahmad Tijaani, ci mbóotam Cheikh Tidiane. Mu ne ko wa farriq, nga tàqale jumuu al xaasidiina, mbooloo xam way kiñaan yi, mbooloo xam ñii ñaan fa ñuy dajaloo di lal seeni diile ki seeni pexe, tasal mbooloo ma, nax saayalal seeni xalaat. Wa farriq, tàqaleel jumoo al xaasidiina, mboolem way xañaan ñi. Wa abri an, ta nga dañal ma, setal ma, mi ne day ni ci bor. Mu ko daan jàngale da nga wax ne way wii dafay ko xam bor boobu mënta fay sax, boo ko yàggee di jàng danga ko fay. Laay ndeysaan, bàyyi na wa abri an mina day, wa abri an nga dañal, setal, mina day ni ci bor haadal abd bi la jaam, fi kulli marsadi, Ci bépp delluwaay. Xanaa rek ma laaj sax yow Baye Niass ak ni mu toll, Baye daf daan am bor. Nit war naa laajte lool. La Baye bor rek la daan am. Am na benn bés dafa leb ci banque bi, ñu ne borom seko yi la ak yooyu, pour mag ñi ko topp ñoo am fi ñu yaxantoo liggéey lu ñu liggéey. Mu leb jox gaay yëpp, kenn ku nekk mu jox la pour nga dem yaxantu, pour boo dajalee am ci bénéfice, sa yëngatu mën a continuer. Dégg nga ko, ñi mënoon a peese dem defi peese, ñi mën business commerce dem defi commerce, ñi mën a bay dem bay, ñi dégg nga. Mais ñoom ñëpp ñu daanu, ñëpp a daanu, ñëpp. Kenn indilu Cheikh Ibrahima lim la joxoon. Affaire bi doy waar. Bàyyi mooy jàngale. Bàyyi léegi léegi mu jël ay milliards teg ko ci taabal ji, du dara ci moom. Maam Omar Touré mii amoon na kër lew nañu seen ci bor boobu, ci la ko jaayoon pour fay bor bi. Jaay na kër gi def ko ci bor bi, jeexut. Yoonu Nigéria bi mu tukkee noonu, bi mu ñëwee ci la ko motali. Mag ñi kenn ku nekk def ay pexe. Cheikh Ibrahima lijjanti bor bi. Ci la doon ñaan Yàlla, ñaan gu daw yaram gu doy waar googu nga xam ne daara ji xale yi fi nekk yëpp ko mokkal. Rabbi bi jaahi majmaa shu'uni fakshif kurubi aslihan shu'uni bi jaahi man salla alayhi fi azal rabbal anami summa wala wa wasal wa adamun daa bihi hiina sadal fa naala minhu ma raja wa ma amal kadaka yashkuru nuuhun lay wax, kadalika alxalilu, noonu la, kadalika alkalimu summa alxalilu walmasixu walkarimu bizaaka nasalu alxalaasa alajala fal ajal. Bu leen dem de, bu leen dem, bu leen dem de. Bizaaka nasalu alxalaasa alajala fal ajala alajala rabbil ajala. Ci la ko waxee, xamu nu waxam mun topp. Ci la waxee ne ko fa xallisan na nii, setal ma mina duyuuni, ci bor yi. Yàlla setal ma ci bor yi. Wa xallisan na nii mina ruyuuni, gàkk-gàkk yi nit ñi di ma jëw, di ma xaskanale lu ma dowut, di ma dëkkal fu ma dëkkut, di ma tuumaal lu ma defut, gàkk-gàkk yooyu raxasal ma ko. Wa xallisan na nii mina ruyuuni. Mu ne ko xamaltu ma lastu utiiqu xamlahu, dama xenu lu ma xattanut. Li ma xenu nii, xamaltu lastu utiiqu xamlahu, mënu ma ko yenu. Min kasrati duyuuni, ci bor yu bari, amal qilla, ci at moo xam ne dara xamut. Waaw, bàyyi mu ne ko bor yi ma xam taxatam ren dara xamut dara, mbay teef gi baaxut, nangam nangam. Amal qilla bi jaay xayri naati xuttati xali, ci barkeb ki gën ci nit ñi, xennel ma sama yen bi. Wa farrijan hammati wa shughli, dégg nga ko, sama tiitaange sama soxla si fajal ma ko. Yaa rabbana yaa man ilayhi almuttakal qad shaq qalbi alhumum wal wajal. Yow Yàlla, yow mi ñuy wéeru, sama xol baa ngi xotteeku ngir ay njàq rek yu ni mel. Cheikh Ibrahim jaar na ci lu ne. Moo tax ku toog yaakaar ne dafa xëy sotti, waaye nax sa bopp. Dañuy war di nettali ndaw yi Cheikh Ibrahim coono yi meew pour ñu respecté Baye, jox ko cëram radiyallahu anhu. Dégg nga, ay laa yaxtaaj jaraawut. Dégg nga, kon mu ne ko wa abri an nga setal mina dayni ci bor haadal abd bi la jaam fi kulli marsadi, ci bépp génnuwaay, ci bépp gongeekuwaay. Salaatun julli wa taslimun ak sëlmal alayhi, yal na nekk ci sang bi yonent bi, bi qadrihi, ci ni mu toll nag, ci kem yonent bi. Oustaz Barham daana ko mu ne xaq qadrihi kenn mënu ko firi, da ngay wax sa xalaat rek ba keneen bu ñëwee wax xalaatam. Xaq qadrihi kenn mënu ko firi. Bàyyi na jullil ci yonent bi, sëlmal ci moom lu toll ni moom, bi qadrihi, ci kem yonent bi. Wa alin ak waa kër yonent bi ñooy alu nubuwa, wa saxbin ak ay saxaabaam ñooy asxaabul wilaya, nga xam ne xat alaw kawe nañ ñoom kulla maqtadin képp aji roy. Kuy roy rek ñoom ñoo la fare ci kanam, ndax moom ñoom lañu war a roy. Fii la buntu bi njëkk bi am. Ñaan Yàlla dégg ak topp may ñu ko. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhana rabbika.